May seen émission Xalaas.
Aduna betrama dunia sapato masina. Aduna betrama dunia sapato masina. Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara safato masina la. Ah, aduna, aduna, xañ nga ma sama waay, te du man dong nga tooñ, nit bu baaxee waaye ñépp lay jooy. Ah, chauffeur ba ko fiix daw, lor na yaay Mareem Jaw, xañ na yaayam wettalam yaakaaram. Ah, mbàjj mañ daan sango maay lakk ko, ndax fu ma toll di génneer sama waaja.
9h34 moo jot ci RFM, rajo Futurs Médias, waxtu xalaas jot. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ñoo ngi leen di sant, di leen ñaanal jàmm. Jaajëf Aliou Ba, jaajëf Yacine Pouye ci digital bi. May ànd ci xalaas ak Passepartout, sama waa ji, noo def?
Jaajëf Ndiaye l'homme fort, borom dëkk bi, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di ziar auditeurs yi ak internet, nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di sàkk ñoom ñaanal jàmm, Ndiaye.
Naka àjjuma ji?
Ñu ngi sant bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Di sant également partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, mu di partenaire sponsor yu émission xalaas, bokk ci ñoom Optique Vision Plus Sénégal. Seen numéro téléphone di 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Bu ngeen bëggee ay lunettes, da ngeen di dem ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Bu ngeen fa demee, seen xol dina sedd. Optique Vision Plus Sénégal am nañu showroom bu nekk ci VDN bi. Optique Vision Plus Sénégal am nañu Kër Mbay Fall. Ñi dëkk Mbour, am na boutique Optique Vision Plus Sénégal bu nekk seen wet. Ñi dëkk Touba également, am nañu boutique Optique Vision Plus Sénégal fële ca Thiès, ca Saint-Louis ak ca Louga. Lépp rek ngir di dab seen bànneex. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, borom gàmmu vite fait bi également, ñu leen di remercier bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak xalaas. Seen numéro téléphone 77 la 555 11 11 wala 77 806 15 19. Gamme bu complète, gamme buy jàpp seen bien-être, di ca di ko di leen gën a taxaw, rawatina nag ci jamonoy nawet bi nga xam ne nit ñi dañuy jàmbat ay weñ, ay yoo ak ay mbóot ak yu ni mel. Gaamu Optique Vision Plus, gaamu établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère, mu di vite fait, kenn mënu ko ci. Bijouterie La Rotonde, ñu leen di remercier bu baax, nekk fële ci rue Amadou Assane Ndoye, immeuble La Rotonde. Vente de bijoux en or 18 wala 21 carats, bijouterie La Rotonde indi nag arrivage bu bees tax di xamal waa Sénégal ne ñoo ngi waajal promotion màggal. Bijouterie La Rotonde, 33 842 65 95, 77 348 96 96. Ñu jaajëfal également Jili CSB, Jili CSB Di continuer promo tabaski bi ñu nekkoon CSB Colobane, CSB VIP Shop Parcelles Assainies, wala CSB rond-point Cité Kër Góor gi, wala fi nga xamante ne ji moom mooy CSB Colobane. Ay produits 100% Samsung, ay téléphones électroménager authentique. 33 822 47 00 wala 77 545 84 84. Ñu jeexale ak Infinix. Infinix, téléphone bu baax bi, téléphone bu efficace bi, téléphone bu yomb bi, téléphone bu accessible bi. Nga xam ne am nañu Smart 7 série, am na Smart 7 Plus, am Smart 7 HD, lépp ci marque Infinix. Am nañu buñ naan Hot 30i, rapide et fun. Infinix boo ko jëndee dañu lay may 10 giga de connexion. Boo jëndee Infinix Hot 30i bi, ñu may la 300 minutes d'appel, yokk la ko say Illimix. Ku ci bëgg ay leeral, ay information yu gën a yaatu, wooteel ci 77 881 26 96, 77 881 26 96. Di leen jaajëfal bu baax a baax partenaires yi ñu àndal ci xalaas, muy waa Infinix, muy établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, di Optique Vision Plus Sénégal, di bijouterie La Rotonde ak Jili CSB. Ñu sóobu ci xalaas yi paas.
Gërëmaale xalaas. Waaw.
Ay ca kon.
Ndiaye.
Waaw.
Balaa ñuy commencer, dafa am benn waay bu ñuy wax Mamadou Ka. Am na ñu koy wax tamit Pulo Ka. Moom nag, ci xibaar yi nga xam ne jotoon nañ ba jotoon cee waxtaan ak moom, da doon yëngu ci wàllum visa ak ay passeport diplomate, ci li mu wax ci ñi mu ko seqaloon. Bon, jotoon nañ ci nag xuus ba amoon yenn affaire yu ñu ci doon lijjanti ak moom, mais ba léegi daal mbir yi dafa tagga témbe. Fi mu ne nii il est inaccessible.
Non, luy problème bi?
En fait, dafa am ñoo xamante ni daf leen waxoon di lijjanti ay passeport diplomate.
Moom waa ji Pulo.
Moom Pulo Ka, ñu koy wax Mamadou Ka. Ci li mu wax, nee na Ngor la dëkk. Bi ñu duggee ci loolu nag, mu encaissé seen xaalis. Après nag finalement
Déggatuñ ko.
Yëfee sottiwul. Léegi nag, ci audio yi nga xam te ne moom jot nañ ko ci moom, dañ doon wax ne dafa am ay autorités yu bëri yu muy liggéeyal ci dëkk bi, yoo xamante ni ci mbirum passeport diplomate yooyu la. Ñu ci tudd, am na ñoo xam jot nañoo jokkoo ak ñoom ci autorités yooyu. Kenn benn député, kooku nee na xam na ko, mais liggéeyul ak moom ci loolu. Moom nag jotoon nañ ko interpellé par rapport à ça, ba mu waxoon ne ñi mu yoreel dinañ woo mu fay leen, mais après dafa fay ay téléphone am.
Déggaatoo ko.
Réer ci nature bi, waaw.
Très bien.
Pour daal fekkee mi ñuy dégg wala mbokkam mu jéem a réagir balaa affaire di am nu mu demee daal.
Très bien, waaw. Ayca.
Zidane Aïdara. Ndiaye, élément bi maa ngi jégalu bu baax, def na fi 2 ans. Waa ji Angleterre la nekk. Mi ngi tudd Mohamed Aïdara, su fekkee juumuma. Zidane Aïdara moom mooy papaam. Ab shérif la woon boo xam ñi ngi dëkkoon Gambie, Farafeñe. Gambie la nekk noonu.
Waaw.
Waaw, boo dee Farafeñe. Mais papa ji shérif la woon nag bu mag. Jamono yooyu mooy année 88 89, ci événement naar yi. Après papa ji dellu Mauritanie. Moom boobu xale la woon, mi ngi amoon ay 10 ans, 11 ans. Bi papa ji delloo, am na seen beneen paa bu ñëwaatoon ci ñoom, ne leen seen papa dafa takk sama doom, ba ñu am ci ñaari doom yu góor. Après nag seen papa gaañu na ci ginnaaw. Ñoom ay xale la ñu woon. Léegi màgg nañ, mais seen ñaari frères yooyu nag mooy problème bi. Moom la Zida, moom la Mohamed Aïdara mii nekk Angleterre di wër.
Mës nañoo gisante wala mës ñoo gisante? Dañ leen ko wax rek.
Mosuñoo gisante. Paa boobu moo leen waxoon ne leen seen papa takk na sama doom, ba am nañ ci ñaari doom yu góor.
Dañ leen ko wax rek.
Moom année yooyu xale la woon.
Léegi moom mu bëgg a retrouver frère am yooyu.
Waaw.
Moom fu mu nekk?
Instant bi mi ngi Angleterre.
Ñu déglu ko.
Déglu.
Man maa ngi tudd Mohamed Haydara, dëkk Gambie, dëkk bu ñuy wax Farafeñe. Ñu dëkkoon Farafeñe. Yàlla def suma papa moom shérif la, moom shérif la, mu ngi tudd Jiddina. Ñu bëri ñu ngi koy wooyee Chrétien lañ koy ooye, waaye turam Jiddina la tudd, Jiddina Haydara. Waaye ñu bëri ñu ngi ko ràññee si Chrétien Haydara. Dëkkoon Farafeñe ak Kawru si Gambie, dëkk bu ñuy wax Kawru ak Farafeñe, ñaari dëkk yi la dëkkoon. Yàlla def si atam at boobu noonu bu événement boobu amoon diggante Sénégal ak Mauritanie, paa bi daal di delluwaat Mauritanie. Bu mu delluwaat Mauritanie, moo am foofu benn at, foog naa mu daal di gaañu. Fekk ñun xale lay woon, ñu ngi dëkkoon Farafeñe si kër suñu maam. Maam ngi mu ngi tudd Cheikhaati Haydara, dëkk si Farafeñe. Booy dugg si Farafeñe rek, boori poste, këram baa fa, kër bu rëy, ñu ngi koy ne kër Chérif. Kooku tamit magam bu góor gaañu na, waaye mu ngi tudd Cheikh Salmin Haydara, waaye kooku moo njëkkaa gaañu. Après kii nekk xalifa bi nii, ku ñuy wax Cheikhaati Haydara. E bu suma papa gaañee, Mauritanie la gaañu moom. Paa bi suma papa mooy jidd na, ñu bëri xamee ko si Këré Jaam. Moom shérif la, ku xees ni te am yaram. Daal na di dem Dakar bu baax bu baax, daf daan dem foofu moom. Paa bi ñëw mu ne sama papa jidd na mbaa Këré Jaam dafa sëy ak doomam bu jigéen, ñu am ñaari doom. Foog naa ne tamit waxoon na ne ñaari góor lañ. Léegi depuis yooyu fekk téléphone yi amuñ. Léegi ñun tamit ñu nekk foofu suñ kër maam, ñu nekk foofu, nekk foofu. Bu Yàlla def man ma tukki, am naa ay mag, ay rakk ñu dëkk Gambie ba léegi, waaye Yàlla def man dama tukki. Léegi ma toog foofu di xalaat, di xalaat naka laa mën a amee ñii. Mosoon naa ñëw Sénégal sax, waaye xam nga daal laaj foo koy laaj, mënumaay am benn xibaar. Man sama tur Mouhamed Haydara la, dëkk Farafeñe, waaye léegi maa ngi Angleterre, maa ngi si dëkk bu ñuy wax York. Suma ñaari rakk yi laay wër, laay ut, dëkk Sénégal. Ku ma si mën a dimbale rek pour ma mën a jokkante ak ñoom, loolu dina ma neex.
Mi ngi noonu, Mohamed.
Joxe na ay information, ay détails yu bari de.
Voilà, waaw.
Moom xanaa ñàkk koo dégg rek, waaye lii moom ko dégg te bokk ci famille bi.
Di nga ko xam.
Di nga ko xam, surtout sax circonstances yi ak ni ñu demee ak année beeg yi xewoon ak yooyu.
Waaw.
Def na également lu rafet.
Ma ngoog.
Te topp sa ay mbokk. Xam nga yow dem nga ba nekk mag, li leer mooy ñoom it bu fekkee gudd nañ fan, dem nañ ba nekk mag. Mais xamante bi day lu am solo.
Effectivement.
Ñu dem, heure baa ngi dem de.
Ku ci am daal loo mën a kii, nga woo ñu ci 77 150 17 17.
Ñu dimbale leen, fexe ñu gisante.
Ma ngoog, Mohamed. Xam nga man dafa am benn affaire boo xamante ni man damaa jàpp man ci sama xel man. Maanaam comme dañ naan ñii dañ naan rab la, ñii ne du rab, wala ñii ne def-def la, mooy góor ñii di foowe seen bopp. Chaque fois dama naan volonté mooy tax nga bàyyi ko. Mais kii man kaaw man dafa maa dépassé man. Waaw, parce que day jàng ba quatrième, nee na bi mu toogee ci biir classe bi fi mu toog noonu, men daam lu ñu dugg ko ci saasi. Bi mu ko duggee, maanaam nekk ci bopp bi quoi, naan ko génnal, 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 mu génn dem ci toilette yi, commencé fooy boppam ci saa si quoi noonu.
École.
Waaw. Depuis lors nag, quatrième bu demee troisième mu gën a garaaw. Tim kaye lay bañ, tim kaye.
Li ko dugg garaaw na de.
Tim kaye, maanaam tim kaye rek, te buy ñëw da ko indi jëmm ku mu xam. Mu dem ba loolu yàq jàngam.
Góor la.
Góor la. Bàyyi na jàng. Waaye léegi xam soo bàyyi jàng da ngay jéem wut affaire de liggéey. Bu demee wuti liggéey tamit noonu.
Waaw, loolu mën naa nekk rab.
Léegi daal photo biir néegam lay def toog, nen daal chaque jour dina ko seeti trois à quatre fois.
Mooy li koy seet.
Waaw.
Li ko duggoon.
Li ko duggoon, chaque jour dina ko seeti trois ak yeneen yoo xam te ne mi ngi ko ci dal.
Am na jabar?
Déedéet.
Léegi moom lu mu ci bëgg?
Ak ku ko ci mën a dimbali. Bu dee rab la.
Ok.
Bu la neexee déglu.
Ay ca.
Dama nekkoon di jàng si benn lycée, def cours, jekk ba si yàgg am lu ma arrivé. Ma nekk sama tool, nekk sama tool, ma jekk ba si yàgg génn. Mel ne dañu ma demal si toilette yi, ma dem si toilette yi, nekk si, nekk si, nekk sama awra bi, si laa si nekk, si laa si nekk ba pare ma dellu ñëw toog classe. Ma ñëwee toog classe, ñu jàng ba si yàgg ma wàcc, ma demaat toog ñibbiwaat gàlle. Bu ma demee après si laa toog si sama néeg di jàng leçon, di jàng leçon ba si yàgg ma arrivé ma quoi. Le fait que mu may arrivé benn nit boo xam ne dama ko xam, dama ko xam, mais su ñëwee day mel ni dañuy nekk si lal bi quoi, dañuy sëy, dañuy sëy. Man xaw ma gént la may dégg, xaw ma nu fa dem. Day demaat jekk ba si yàgg mu ñëwaat, te su ñëwaat tamit benn genre nit boo xam te ni dama ko xam, nit boo xam ne day mel ni man visage am moom laay gis nii quoi. Mu jàppee ko noonu bu may def quatrième, bu may doon def troisième, ma def troisième, aw ma ba fa ma reprendre à troisième. Bu may waaj a defi examen sax laa la wax da doon ñëw, mais daf may travail bala moo mënoon a ñëw rek dafa fekk ma tiim kay yi. Léegi nag su ñëwee dañuy sëy ba pare, après bu ñu sëyee nag, après si lay delluwaat. Mu koy def par la suite ba ma am BFEM, ma ñëw seconde mu commencé, mais bi ma ñëwee seconde nag affaire yi dafa commencé jax, dafa commencé dafa dem ba ëpp nag, dafa ëppoon. Maanaam journée bi mën na see ñëw ay trois fois la yoo xam ne dañ koy sëy trois fois. Bu ma demee première tamit affaire yi moom gën maa sonal ba mënatuma sax, mënatuma concentré. Sama yaay woo ku ne, ku ne mu koy woo naan ko diw de, diw de dafa bañ a jàng, dafa bañ a jàng. Man ma xam li ma xam ma noppi, parce que affaire bi daf may sonal. Damay dem ba toog classe, prof bi di expliquer, mu nekk sama bopp bi. Affaire bi laa daf may yàqal lu bare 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 bare. Heure bi mën naa ne bu fekkoon continuer naa sama njàng, mën naa ne maa ngi def sama première année université wala sama deuxième année université. Xale yi bu ma génnee si koñ bi laa grand bu wax mën naa xeex ak moom. Affaire bi di may travail travail laa la wax. Xaalis si jëmmi boppam laa la wax, mën na ma toog un mois laa la wax, 1000 francs du nekk sama poche, te damay dem liggéey, dem liggéey. Des fois ma gis ñi nekk si chantier, ma dem foofu noonu. Boo fa demee noonu laa la wax, liggéey ak ñoom, di liggéey di liggéey, waaye xolam heure wàcc buy jot may xeex ak ñoom, xuloo ak ñoom, génn duñ ma fay, ma dem. Noonu laa ko jàppee. Mujj na dama ñëw toog sama gaale. Leen laa bëgg man, ku ma mën a jàppale, defal may ñaan mu dañ sama bopp, parce que man jàng rek laa bëggoon, jàng rek laa ndekki sax. Imaginel ku dem ba am 22 ans si ren, 22 ans si mai bi passé, ndekki sax ba léegi yaa ngi dégg sa yaay bu la joxul nga ndékki. Tey rek, tey rek ñëw na laa, mën naa ne laa du toog 4 jours wala 5 jours yoo xam te ni ñëwul, ñu sëy, dañuy sëy. Te buy commencé ñëw laa, bu xasee ba ñëw si journée bi, mën nañoo sëy plus de trois fois laa la. Ay affaire yi soxna yooyu sax nekkul sax sama xol, sama xel, ndax xam naa ne ñemewuma ko. Sama mère ñoom bu ñu waxee man xam naa lay nekk si man. Dafa nekk lii man daal dafa nekk loo xam ne mënoo ko wax fu ne. Umma sax xarit boo yu mu doon àndal ñëpp, xuloo naag ñëpp ñëpp ñëpp. Loolu moo ma gën a naqari, le fait que may xuloo gi. Bu ma gën a jaaxal mooy nag man mooy imaginer nit koo xam te ni sobee rek chaque jour, sobe chaque jour.
Moom est-ce que boolewul ñaar yu bokkul?
Muy ban ak ban?
Li ko topp ba pare bu yaakaar ne da koo um, ndax déggoon nee na.
Waaw.
Dem na ba am une vingtaine d'années.
Waaw.
Te pour mu ndékki sax yaay moo ko ciy génnee.
Ndiaye, est-ce que xam nga lu ci sobe?
Waaw, mais di leen li également ci bopp la moom li mu koy def loo terewu ko liggéey.
Waaw, man it man tamit loolu tamit moom. Question la nag boo xam ne war naa ko poser. Maanaam comme ñu ne booy ànd ak sobe da lay um. Mais am na ñoo xam ne ñoom ci sobe dañuy liggéey te dañuy yor de.
Comme kan?
Ah, am na daal laa wax.
Déet.
Am na ñoo xam ne maanaam seen liggéey yëpp sobe la. Te dañuy yor.
Amee lu mbiri seytaane mel noonu. Boo nekkee ci naka sudul noona.
Waaw.
Dala ci dooleel kàttanal ci léeg-léeg nga gis fi ñoo xamante ne ji li Yàlla santaan defuñu ci dara.
Waaw.
Te fuñ toll ñu ngi ak teraanga.
Seen mbir di gën a baax.
Waaw, mais loolu mbiri seytaane la. Loolu la ñu mel ak nañu toogee ak seenu mujj.
Waaw.
Na la ko Yàlla nëbb. Boo bëggee noppalu daal booy.
Waaw.
Diine joo mën di bokk lu mu aaye bàyyi ko. Nga diine mu bëggul sobe.
Waaw.
Waaw, donc te xam nga terewu ko rek ci coobaree boppam wala lu ñuy tere nit ki rek. Dafa am lu ngaañte lu ca nekk. Waaw, léegi nag seytaane mooy dooleel ay ñoñam ba yow nga jàpp ne
Waaw.
lii ñuy def yow nga jombale ko sa bopp. Ñoom ñi koy def ñi nga am li ñu bëgg. Boo gàttee xel rek seytaane këf la.
Oustaz Ndiaye.
Te xam nga problème bi sax mooy gis nga nag am du ci loo yor téye ko nii de, am romb na foofu de.
Lan la am?
Bëri na. Nit yor na xaalis bu dul jeex te du am jàmm.
Waaw.
Am bi jiitu ci am. Mooy wér ak jàmm.
Waaw.
Nit yor na xaalis bu dul jeex, amul jàmm, amul santé.
Boo amee jàmm, am santé, am xaalis, mooy am nga dëggantaan kon.
Waaw, mën nañ ko waxee noonu de.
Yal na ma Yàlla may jàmm, santé ak xaalis.
Amin.
Yal nañ ko Yàlla may, Ndiaye.
Amin. Kii lu ko rakko papaam def mu ne.
Xaar yee kooku balaa ñu ciy ñëw, Ndiaye, koo daa garaaw. Moom rab la. Bu fekkente ni rab la. Te mooy tax góor ñi ci ba Ndiaye 90% góor ñu bari dañuy fooy seen bopp.
Tey du bay joxe pourcentage.
Te ñëpp dañoo jàpp wala boog 10% wala 20%. Te ñëpp dañoo jàpp ne rab la. Am na ci yoo xamante ni seen bànneexu bakkan la. Dañu wante dëgg. Rab dafa sonn fi mu nekk nii.
Ak tàmm.
Ak tàmm, waaw. Bii nag bu dee rab la, ku ko ci mën a dimbali nga dimbali ko ci. Ni muy dalee góor ñi noonu lay dalee jigéen ñi. Dañ leen ci dimbali.
A xëy na gars yi ñu ngi lay dégg. Jombul moom mi ngi ñaanlu wala jéemu ci dara.
Moom neen rus na sax dem ci nit di ko wax loo xam te ni daal xëy na xam ñaa am ñoo xam ne dañu am kersa nag. Sama genre gi.
Mais problème bi mooy bu ci wutul ay ñaan nag, dina yéex a am solution de.
Waaw, nañ ko dimbal rek mu jëm am solution kon.
Waaw, surtout loolu.
Nañ ko dimbal mu jëm am solution. Dama am sama benn Waaw.
Mais suivre ko kaam bi nag. Suivre ko kaam bi, jàppale ko bu ay nit yëgloo, am yaakaar ci ne mën nañ koo dimbale. Et puis ku koy dimbale nag, na nga dégg li mu wax. Moom nee na pour mu xëy ndékki sax yaay ma ko ciy génne. Donc ku ko bëgg a ñaanal, bëgg koo teg ci xaalis, mooy yow jàppale woo ko.
Loolu nag, xam nga, chaque fois dama koy wax. Xam nga, souvent dafa am ñoo xam bu ñu ñëwee ba fii mooy ni sës nañu. Sës nañu. Yenn saa yi nit woo la ne la dama koy dimbal te Yàlla tax, nga boole leen, ñu ne ko danga may jox nangam, wala danga may fay nangam. Xam nga yooyu tamit da ngay xaw a kii. Ku ko dimbal daal tey te Yàlla tax daal nga dimbali ko.
Day doy waar.
Waaw, muy góor muy jigéen. Man xam naa ci jigéen ñoo xam te ñu bari situation waa ji li ñuy dund de. Lu ko gën a garaaw sax.
Mais moo la war a xamal ne rab la.
Waaw, lu gën a garaaw. Njaay, yow jigéen ñi tëdd ba guddi ñu summi leen bañ set wecc nag te ñoom doo ngay tëdd.
Ba tey mën nañ koo jàppee rab rek, parce que lu mu mën di doon moom, tànk dalu la rek doo ko gëm. Moo tax lu la nit ne da lii dama koy dund, nangul ko ko ba keroog ngay gis contraire.
Waaw. Waaw, non, tëdd laa sol sa yére nga tëdd guddi yow kese, yow cundum, tëj say bunt, tëj say palanteer, nga yeewu fekk ñu summi la ba nga set wecc, teg fa la sa yére.
Gisoo fi kër gu ñuy tëj muy tàkk rek, heure bu ñu ko fayee mu tàkkaat.
Caméra de surveillance, loolu moom Njaay, loolu faaw ñu xam lan la quoi. Dégg nag Njaay, xalaas bii. Lii nag tamit moo jar a wax nag. Waaw, balaa ñuy dem, dafa am sama benn xarit bu fi jógee woon veille Tabaski doon dem Touba. Jaawale ay mbuusam ak mbuus boo xam ne ay ravitaillement la def.
Mbuus bu def ay ravitaillement.
Waaw, ak ay yére xale yooyu, ay dàll ak yooyu. Mbuus baa ngi ca moom. Moom mbuusam tamit ay bagages ci nekkoon ak ay xasida yaakaar naa. Mais mbuus bi mu yor moom ay ravitaillement moo ci nekk ak ay yére xale ak yooyu. Veille Tabaski la ko jaawale diggante bu buntu Pikine ak Touba. Touba la doon dem. Koo xam ne daal jaawal na ay ravitaillement yooyu, mu woo ñi ci 77 150 17 17.
D'accord.
Ndaw si Mohamed. Cees lañ jëm. Da doon sëy ak boroom këram. Ñu am ñaari doom yu góor. Kenn ko am 15 ans ak kenn ko am 10 ans. Ñaari doom yu góor yi ak seen rakku papa bu am 37 ans ñooy fanaan. Waaw, ñoo bokku nekk. Nekkate seen rakku papa chaque guddi mi ngi ci kaw xale yi.
La ilaha illa, tey góor lañu.
Waaw.
Te
Njaay, ba affaire ba kalaate ci
Non, mais bala ngay wax ci affaire bu kalaate fi mu ne,
Waaw.
ñu bëree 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 bëri jamono ji tey duñ yendu ci jàmm. Est-ce que xam nga paas bari na kër yoo xamante ne ji boo fa duggee, yenn xale yi ñoog seen ay nijaay ñooy fanaan.
Waaw. Waaw kay.
Yenn xale yi ñoog seen ay ba ci da ngay gis am doom bu jigéen sax boo xamante ne ji bàjjanam lay fanaanal wala yeneen ak yeneen. Moo tax man la kër yu bëree bëri duñ yendu ci jàmm.
Léegi nag xam nga loolu naa naqa di Njaay. Mooy bi yaay ji yëgee affaire bi ba ñu dem hôpital ba jël certificat médical war a porter plainte waa ji.
Xale ay góor lañu.
Ay góor lañu. Taxawaayu seen papa. Moo tax démb, bërki démb bi ngay wax fii ci papa yeeg yooyu, ma ne la xol-xol la. Tey lii boo ko dégloo, xale yii nii bu ñu màggoon tey faalewuñu seen papa, gëm naan du leen wax dara.
Léegi seen papa ak ki leen doon def yëfu saay-saay ñoo bokk.
Ñoo bokk ndey ak baay. Seen papa man woo naa ko démb. Bu ñu dégloo ba pare, dinaa la wax lu ma tontu.
Waaw. Ñu déglu.
Déglu.
Dama doon sëy nag, waaye fi ma doon sëy dama fa am benn cas boo xam ne dafa yéeme. Léegi sama rakku jëkkër ndekete chaque jour mi ngi tëdd ak samay doom. Man jàpp ma ne sax sama xel sax eggul ci loolu nag ne la ko def samay doom. Léegi ndekete moom lu muy tëdd ak xale yi chaque jour mi ngi leen di tëddee. Léegi ba keroog nag benn jour sama doom bu mag bi moo tax sax affaire bi feeñ. Léegi ba ma riiree fekk ko ci néeg bi, ma tiim ko, maa ngi koy saaga, wax naa ko lu ne. Da ko yow ku bon nga, ku yées nga, ndax say doomi mag nga ba ko seen papa ndey ak baay nga antan def ni samay doom. Léegi maa ngi ni nag sonal na ma, teg na ma coono, damaa feebar, wéru ma. Sama doom kenn ki fi mu ne ñu ngi ko war a opéré, ñu ngi dem hôpital di yéega ko wàcc, te coono boobu yëpp moo ma ko teg. Léegi nag quand sama borom kër mu ne léegi naa ko def, naa ko may ak naa ko suturaal, man ko man suturaalu ma, doxalu ma affaire de famille, ndax moom bu doxaloon affaire de famille du tiim samay doom di leen def lii. Léegi nag kantan def nañu lii, déposé naa plainte, dem naa police, ut nañu certificat médical yëpp. Léegi maa ngi déglu police. Léegi nag maa ngi nii ci loxo Yàlla, wéeruma fenn, maa ngi nii ci loxo Yàlla, parce que sama doom bu góor bu mag moom la ko mujjee def. Ba mu ko ko defee, xale bi dafa daw fekk ñu ci néeg bi juuxu. Ma ne ko lan la? Mu ne ma wuy yaay.
Du ma tëdd si néeg bi parce que sama papa daf ma doon def yëfu saay-saay. Mu ne ko ah, mu ne waaw. Ma riir fekk ko ci néeg bi, attaqué ko, di wax ak moom, di ko saaga. Sama jëkkër ne ma dimbale ma ngir Yàlla nga suturaal. Man ko du ma ko suturaal tey, du ma ko suturaal ëllëg, mënuma koo suturaal ndax man kenn du def sama doom lu bon ma koy suturaal. Léegi en même temps ci laa ko laajee, ma laaj sama doom bu ndaw bi, mu ne ma waaw, mun man tamit daf ma ko doon def. Ma ne ko lu tax waxoo ko? Mu ne moo doon wax su ma ko waxee daf may dóor. Léegi ma jël ko, fekk mu fay feebar, bàjjanam yóbbu ko hôpital. Bañ ko xoolee, ñu jàmpal ko ay bitéel, ñu ne ko léegi ngoon bu bitéel bi jeexee 6 heures day dellusiwaat. Bu 6 heures bu muy delluwaat, man maa ko yóbbuwaat hôpital, ñu xool ko. Bañ ko xoolee, docteur bi xooloo ma ko, ne ma am na. Léegi ñu convoqué papaam, papaam ñëw wuy si. Papaam ñëw wuy see, daal ne ma léegi damaa bëgg ñu waxtaan man ak yow entre famille. Man ko amul lu may waxtaan entre famille, ndax man tamit sonn naa, jaaxle naa, sama bopp daal tëju na. Léegi sama doom jaa ngi nii raisonnable. Médecin bi xool ko, daal ne xaaral, am na beneen médecin bu ko war a xool. Beneen médecin boobu tamit ñëwaat xool ko, daal ne trouvé ne affaire bi am na. Beneen médecin bu mag bi ko mujjee xool ñag la, mu trouvé ne affaire bi am na ba pare, daal ne ma ki ko def lii xanaa du nit? Ma ne ko nit la kay. Mu ne ma ndax day drogué? Ma ne ko ah, loolu de xaw ma ci dara, waaye daal nit la, moo papaam ñoo bokk ndey ak baay, rakku papaam la, am na 37 at. Moom moo doon def lii samay doom. Léegi nag maa ngi nii ci loxo Yàlla, man daal sama àddina daal mi ngi ci loxo Yàlla. Sama doom jaa ngi nii, man maa ngi nii. Léegi sama jëkkër tàggoo naa ak moom, ndax lan? Nday suturaal sama rak, dimbale ma ngir Yàlla, bul yëkkati lii mu jëm kaw ak nangam nangam. Ma ne ko mënuma koo suturaal, te sama jëkkër wax dëgg fa Yàlla ku ma bëgg la, ku ma mës a bëgg la, wax dëgg fa Yàlla. Lii dongu moo dox suñu diggante, moo tax mu ne ma ma Yàlla sa baat. Xale yi kenn ki 15 ans la am, kenn ki 10 ans la am, ñoom ñaar ñëpp ay góor lañ, samay doom lañ. Man dem naa ci yoon, am naa certificat médical yëpp génn na, dossier xale bi yëpp génn na, jóge na hôpital, yóbbu naa ko police. Waaye police ne woon nañ def ndànk ñoom ba ñu fexe ba jàpp xale bu góor bi ba pare. Léegi xale bu góor bi, pour te dire, dafa daw génn seen kër. Police dafa ne ma woon bul def benn kii. Maa ngi nii nag, samay doom a ngi nii, aw ma ko ma jàppale, maay xëy dawal sama bopp, lu ma am defal samay doom. Damay xëy te damaa opéré, yàggul dara, wéraguma. Maay xëy sax, su ma xëyee dem fuur ba liggéey, lu ma am dimbalee samay doom, ndax gisuma ndey, gisuma baay, ñun ñëpp dañoo làkku. Waaw, sama jëkkër moom mi ngi fi kay. Waaw, xale bu góor bi moom daw na moom boobu ba tey may ne hôpital ak yëpp xooluma dara, réglul dara ci mbiru xale yi. Xale bu góor bi moom nee na fu mu mënta nekk dinañ ko jàpp. Xale yi man maay dem ak ñoom boobu ba tey hôpital. Seen papa moom waxul jëm ci mbiru hôpital bi, moom daal bu weesu tabaski ñu leen xotti la weesu ak moom ñoom ci loolu. Xale yi maay dem ak ñoom hôpital, maay lijjanti seen ordonnance, lépp man maa koy lijjanti. Donc waxuma ko ci leen, lijjantiwul leen, waxuma, woowuma ko man tamit.
Léegi Mohamed.
Waaw.
Seen papa, bi coow li ne tël ba police dugg ceeg yooyu, dafa woo jabar ji ne ko nuñ ko nëpp nëppal. Ndaw si bañ, waaja fasa ndaw si. Ndaw si ànd ak xale yi taxawaalu. Dem ma woo ko, mënuma man lii waxuma cee kenn, sama jabar laa ci mën a waxal.
Mais lii egg na ci yoon.
Ma ngi ca yoon, mais waaj daa daw.
Waaw, mais daw du ko ci génne parce que fu mu nekk mënut a ump ay mbokkam.
Daa daw. Xam nga nag Mohamed nag, gis nga nag irresponsabilité yenn parents yi tamit nag lu jara taxaw seetlu. Xam nga gis nga Oustaz Ndiaye. Maanaam dëgg la, waajur waajur, mais kii tey yow sa ay doom yu góor, sa rakk bi nga bokk ndey ak baay, 37 ans, egg ci xale yu am 10 ans, 15 ans, amoo lay lu ay waxu nëpp nëpp nag bay fase seen yaay ndax loolu.
Xam nga fan laa njëkk sax ñàkk a bañ a ànd ak ñoom.
Waaw.
Mooy il faut que, est-ce que xam nga paas bari na ci borom kër yoo xam ne fa seen i doom di tëdd xamuñu nu mel.
Waaw.
Bari na borom kër yoo xamante ne ji ñoom fa ñuy tëdd na baax, jël xale yi dajale leen ci benn néeg wala ñu duñ xam ñan la ñuy tëddal, duñ xam nu ñu nekkee, duñ xam lal ba fa nekk, duñ xam. Gis nga, tant que loolu dañul. Parce que paa bi ak nu mu mën di wel warul woon a nangu ñaari doomam yu góor di fanaan ak frère am. Bu fanaan dee war a moom ci boppam, moom paa bi moo waroon fanaan ak ay doomam.
Bien sûr.
Jamono neexul, d'accord naa, kenn mënta am lépp, d'accord naa, mais dafa am lu jaadu ak lu jaaduwul. Paas ma waxaat la ko, bari na fi ay père de famille yoo xamante ne ji néeg ba seeni doom di fanaan xamuñu nan la mel.
Lijjanti wuñ ko, lijjanti wuñ ko laa la wax.
Sénégal ngay gis ñu jël salle defar ko ba mu jekk, jël waañ def ko ngunu, te la ñuy lekk fa lañ koy toggee.
Dajale ñëpp.
Léegi nag ñun noonu la, c'est-à-dire ñun li ñu war a def duñ ko def, mais dañuy fekk lu ñu war a def ñu di ko def.
Waaye xam nga kii nga def.
Ku ci am ay doom, fa ñuy tëdd, fa ñuy jànge, la ñuy lekk, la ñuy sol, na doon priorité ci yow.
Yaa ko lijjanti de ci parent.
Heure bi jot na, ñu bàyyi Anna.
77 150 17 17.